الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, askay Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal gi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyoo fii ci Touba Mbakke Almahrousa, ci fii nga xam ni mooy Saxum Touba, seetub murit yi. Di leen ziyaar yéen ñëpp, kenn ku ci nekk di la baalu àq, di la tàllal loxo, di la baalu àq, di ñaan Yàlla ci sama làmmiñ, di ko fas ci sama xol, fasaale ci ñëpp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal kenn ku ne nag la nga séq ak sa borom. Ginnaaw loolu, noo ngi sant Yàlla bu wér ci xéwal yu bari yi mu nu defal, di ko gën a sant nag ci boole gi mu nu boole ak Serigne Touba. Ci lañ koy gën a sante, ndax dara yemul, dara melu noonu. Ginnaaw sant gi nag, moom moo nu digal ci mbaaxam ak tabeem, mu générosité am ak mbaaxam ak yor lu mu doyewul dara te du ko wàññi dara. Mu ni ñaan leen ma ci. Kon noo ngi koy ñaan ci sañ-sañam yooyu ak li koy neex, lu ko neex rek lay def. Noo ngi koy ñaan Yàlla nay bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, taw féexal ko ba li mu bëgg a liggéey ci toolub lislaam bi yépp mu liggéey ko, day cee ngërëmul sëriñ bi, nu ànd kook moom. Tey nag nu ñëw ci ay jàngat ak i taxaw seetlu ci réewum Sénégal, ni muy doxe ak liñ ci jàngat, liñ ci seetlu, lenn ci sunuy gis-gis. Lépp nag nu bëgg koo teg rek ci day sukkandiku ci xam-xam, ndax am réew boo ci bokkee, bu ñu demee ba ne xobbul watan minal iman, bëgg sam réew bokk na ci gëm Yàlla, te ku ne xam na ni réew dafa sori ci nit. Loolu war na ku ci man te mu wér, nga xam loo xam ni mën nga ko wax ci lu ko jëmale kanam, wala loo gis mu koy delloo ginnaaw nga wax ca, wala loo gis mu dox te jaaduwul nga wax ca. Loolu képp ku di citoyen, képp ku bëgg sa réew di patriote, war na la. Taxaw seetlu bii nag ak gis-gis bii nu am wala jàngat yi mi ngi jëm ci yu bari. Kon nag dañ koy tàmbali léegi. Xëy na ni ñu ko daan defee mooy ngeen jàkkaarloo nun, waaye bu ngeen demee ci Saxum Touba, ci bu ngeen dee jàkkaarloo jëmm ji, loolu noo ngi wax lu jëm ci lislaam, yoonu murit, Serigne Touba, Touba. Loolu gis ngeen ko barki dem rek ci mbirum ndox mi, mi ngi ci biir Saxum Touba, muy Lac de Guiers bi li ci sëriñ bi wax, wax nañ ci. Beneen bi ci des mooy son excellence ambassadeur Arabie Saoudite bi ñëwoon Touba ziyaare si ak ziyaare ba la ca aju yëpp, yooyu yëpp def nañ ci ay waxtaan, mi ngi ci biir sàq mi. Ku ko bëgg rek boo duggee ci biir di nga ko gis, muy Saxum Touba, nekk ci canal YouTube bi, nekk ci YouTube bi. Ni ñu koy bindee mooy SAXUM, Saxum Touba. Mbokk yi, kon li may jëkk a taxaw seetlu tey, bala maa def dara, damay massaw bokk yi nekk salle de vente, muy foofu ñuy jaay ci Sandaga, te Yàlla dogal ak lakk gu metti am fa. Di leen massaw, waaye nag bu ma leen massaw itam, li mooy ñàkk ñàkk solo, noo ngi leen di ñaanal ci barkeb Alxuraan ak xasida Sëriñ Tuubaa yi, ci barkeb Cheikhul Khadim, sun borom def loola muy li gën ci ñoom te wuutal leen lu ëpp loola di wéy. Noo ngi leen koy ñaanal, di ànd ak ñoom nag tartar yi, waaye nag duñ ko naqarlu, ndax duñu fekk buur bu toll ni Yàlla Jëf-jëfam ba noppi, dogal dogalam ba noppi, nga nu di ko naqarlu. Dañuy xam ni metti na kay, nu jéem a ànd ak ñoom muñ ko, ñaanal leen suñu borom wutal leen leneen. Te xam nañ ni noonu it incha allah lay demee, ndax ay way gëm lañ, ay jullit lañ, ay taalibe lañ. Kon noo ngi leen di masaw bu baax a baax. Ginnaaw loolu, li ci toppaat moom day doon mbégte itam. Waaye bala maa sori sax ci mbirum salle de vente boobu lakkoon, gis naa maire Dakar Plateau bi ci samay jàngat ak ni ma ko gisee, dégg muy wax ci rajo, ñëw fa di leen jox ndimbal ak li état bi joxe ci ndimbal mu jëm ci ñoom. Ma dégg nag ay sant yu bari yum ca sant. Waaw, sant moom mën naa nekk, waaye nag saa yu ñu santatee nañ wax ni nan sant peuple Sénégal. Xaalis ba ñu fa joxe muy 75 millions ak 25 millions yi jóge ca maire bi, peuple Sénégal moo ko jox ñooñu. Du kenn moo jël ci salaire am wala ci compte am, du ministre, du président, du maire. Xaalisub nit ñi, man ak ñeneen ñu bari, sunu xaalis lañ jël jox ko ñooñee. Kon it cant gi na dellu ci peuple Sénégal, ñi nga xam ne ñoo dëkk Ndakaaru ak mboolem koo xam ne rek sa xaalis a ngi dugg trésor, bokk nga ci dimbal. Man mii dimbali naa leen, ki may déglu dimbali na leen. Kon ndimbal la, foofu la jóge. Waaye nag di sant sant di fàtte peuple bi nga xam moo leen ko jox ba bëgg koo jagleel kenn rek, loolu moom yaakaar naa ni bokkul sax. Te loolu sax ci réewi Afrique yi lay xewee, France wala beneen réew yu mu mën a doon ci réew yi àdduna yi, su fa dara xewee dañuy ñëw régler problème ba def ci lañ ci war a def. Duñ fa taxaw nag maire baag, planton baag, président baag, ministre, ñëpp ñu bëgg leen jagleel. Loolu fii rek la xew ci Sénégal, parce que mbii lii day lu public moo tax. Bu doon nag koo xam ne dafa liggéey xaalisam ba def ko ci banque bi, yor ay milliards joxe ko, loolu moom boobaa mën nga ko jagleel ak sant. Mais cant gi jëm ci ñi nga xam ni xaalis boobu jëm ci ñoom moom, peuple Sénégal ñoom ñoo yëkkati ci trésor 75 millions jox leen ko, seen alal la. Maire bi itam impôt yi muy dajale foofee ca Dakar Plateau ci la jël 25 millions dolli ko muy 100 millions. Lu baax la nag, waaye nañ koy xoole noonu daal te bañ di ko jagleel kenn war a jàpp ni da ko def te fekk na peuple bee ko def. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci li xam ni ma xamle ko, rafet ci, rafetlu ko lool, bég ci lool, am ci fierté, mu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké mu Cheikhul Khadim, yal na Yàlla yokki leeram. Loolu ñu bari fi ñu toll dégguñu ko, mooy université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Touba te am ay département ci Bambey ak feneen, guléet ci histoire Sénégal, ndax Cheikh Mourtada def na loo xam ne yaakaar naa ci Afrique kenn kenn ku def lu mel noonu amul ci Afrique gépp. Mooy liggéeyam bu rëy bi mu liggéey, muy al maahid al azhariya, institut Al Azhar yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Sénégal gépp, établissement privé bi fi ëpp lu muy jàngale mooy école Sëñ Mourtada. Ëpp na ay 100 000 di wéy, waaye yemul foofu. Jort naa ne ci Afrique bu ñu xooloon établissement privé buy jàngale ci privé, li ëpp ki ko ci ëpp li ci Sénégal mooy institut Al Azhar. Waaye yaakaar naa Afrique itam ndax dinañ dem ci benn dëkk ba fekk fa benn établissement privé bu tolloo ak lu toll noonu ci ay élèves. Lu ci mën a xew rek, loolu moom ci Sénégal moo ci jiitu. Du benn école nag, du ñuy jàng tubaab, du ñuy jàng leneen, du ñuy jàng kenn établissement privé buy jàngale, rawatina nag di jubbanti ay ndaw di leen teg ci siraatal mustaqim. Kon loolu yaakaar naa mbégteem Sénégal yépp la. Waaye li tax ma wax lii ci waxtaan bi génne ko ci mooy 129, 29 yoo xam ni, 129 yoo xam ni guléet ci histoire Sénégal ñu am fi licence su arabe ca Bambey. Licence su arabe, licence arabe boo ko mësaan am ci réew yi arab yi dong dong nga ko mën a amee. Bac sax toll woon na jamono yoo xam ne réewum arab rek nga ko mën a amee. Bac moom dañ ko am ci réew mi, waaye licence moom guléet. Kon ci histoire nañ bind ni tariqal muridina wala école yi Sëñ Mourtala yi, université Cheikh Amadou Bamba bi génne na 129 yoo xam ne am nañ licence ci fan yii nu génn ci jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba, muy université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu musta am. Mu mel ni kon képp ku bëggatee am licence ci arab boobu coono mën na laa bara dal. Soo amatee sa bac di nga am foo mën a jànge ba am licence ci arab ak yeneen yu ñu fay def yu bokkut ak yooyu nag. Loolu kon da ab tàmbali rek la woon. Li nga xam ne moom laa def jàngat dëgg-dëgg ci tàmbali bi mooy dama dégg jamono yi ñu ne wàññi nañ njëg yi ñuy njëg yi, wàññi nañ njëg yi, ceeb yeeg diwlin yeeg yooyu yëpp, coow yu bari am ci. Waaye man façon bi ñu ko wàññee moo ma yéem. Dama yaakaaroon ne bu ñuy wàññi dara, Danañ def alerte, wax ak commerçant yi ni leen fii ak 3 mois li ngeen yor lépp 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 écoulé leen ko, na jeex. Waaye nag bu jeexee, bu ngeen jëndatee, c'est automatique, taxe yi ngeen ci waroon teg teggi nañ ko. Bu boobaa di nga obligé commerçant bi ni ko boo ko deful ma jëflanteeg yow. Waaye bu fekkee commerçant bi dafa dem ba Chine wala mu dem moo xam foofu jënd fa ceeb wala suukar indi ko, def transport ak léppam di wut bénéfice am, nga xëy xëy ni ko wàññi ko, mais loolu foo koy teg? Loolu ku yorum réew sax di ko def, yor ni jàng naa sax, da ngay jaaxal nit ñi. Yow kay li nga xam ne moom jot naa yor stock bi mu jot a yor, da nga ko mënoo koo forcer. Xanaa moom mu neexoon ko mu yërëm nit ñi, man kat wutuma ci bénéfice, naa ko jaayee lii. Waaye état amul droit, amul sañ-sañu wañ loxo commerçant ni ko li nga yoroon jot ci stock lépp tey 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 da nga koy wàññi tey tey tey. Déedéet, boo jeexalee kay bu ñu jëndaatee bu boobaa boo kay ak li ñuy bëgg bëgg nag ñu wàññi ko ak li mbir mi tar-tar dëgg dañ koy wax, te loolu mooy indi ay problème. Su ko defee nag ñu boole commerçant yi ak ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal. Commerçant yi dañoo soxor nag, déedéet, man du ma commerçant, waaye dafa am loo xam ni xel nangu wut, rafetul. Ñi koy dégg sax war nañoo xam ne lii du waxi dara. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi topp mooy bu ñu waxee ni Sénégal dañuy wàññi njëg yi, ñu ne wàññi nañ njëg yi, état bi mi ngi ci mi ngi bi mu ko wàññee 50 milliards la ci perte, wala boog 50 milliards yu mu waroon am moom état bi, réewum Sénégal dootu ko am léegi, day wàññeeku ci budget bi. Ndekete kon bi ñu waxee li ñu wàññi fan yi yëpp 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 50 milliards dong la. Man su ma doon président wala ma koy digal wala ma di ko wax ni ko defal nangam, mais kon noonu Sénégal koy noonu ndekete noo ngi ci ay caaxaan. Ginnaaw li ñu fi wax ni moom la ñu wàññi lépp 50 milliards lay coûter état bi ci état ci année bi. Budget Sénégal egg na 5000 milliards, 5000 milliards. Waa ndax yaakaaru leen fi jamono toll ak ni mu tare ak ni mel ci monde bi yëpp, ndax kon yaakaaru leen? Man li ma gisoon mooy kon ginnaaw 50 milliards dong bi ñu wàññee li ñu njëkk a wax laa wax nag, kon na ko ni waroon nañuy mën a wàññi 500 milliards ci li nga xam ne moom lañ teg ci dund gi yëpp. Su ko defee nit ñi au moins ñu noyyi mën a dund. 500 milliards yooyu, ah 500 milliards yooyu yi ñu fi tëral ci biir réew mi te amul njariñ, Conseil économique et social nangam nangam, yooyu yëpp ñu bàyyi leen. Yenn salaire yi nga xam ne salaire yu exorbitant la, kenn xamul mu toll, ñu wàññi ko. Infrastructure yi ñuy tabax nga xam ne am na ci yoo xam ne néew ma baaxul de, waaye du priorité. Tey TER bi ñu dañuy egg ba dañuy egg, dañ koy yóbbale ba dañ koy yóbbu ba ci aéroport ba. Mais TER bi xam ngeen ni yéen mu ñàkk a egg Diamniadio du doon calamité, ndax autoroute baa ngi fi, yoonu Mbour waa ngi fi, yeneen a ngi fi. Kon néew ma wërta am wërta baax, mais war nañu mën a toll ba pétrole bi egsi, gaz bi egsi, lépp doy ñu eggale ko boog. Ginnaaw nit ñi ñoom dañoo toll situation boo xam ne dëkk bi métti na, xaalis boobu nga xam ne moom lañ dugal fenn fi ñu subventionné ko li jëm ci wàllu dund gi fii ak 3 at 4 at ñu génn ci situation bi. Loolu bu dee coûté ñu wàññi budget bi 500 milliards sax da ko jar. Loolu mooy yor am réew, yërëm nit ñi, loolu mooy yërëm nit ñi. Mais wàññi boo xamante ne bi 5 dërëm, 10 dërëm, 20 dërëm, nga xam ne du dara. Te buñ ko wàññee ci loolu ñu ngi koy bëgg a yokkaat ci leneen loo xam ni muy essence baak yi ñuy tabaxee yooyu yëpp. Kon yooyu yëpp nit ñaa ngi koy bàyyi xel. Man gisuma ci lenn loo xam ne résultat la. Wàññi bi pour mu am lu wér cëng dañoo war a tibb ci budget bi. Ginnaaw budget bi daan doon 2 milliards, 2000 milliards la daan doon, 3000 milliards, ñeenti ba 5000 milliards. Waaye kon kay sëñ bi war nañ cee mën a jënd 500 milliards yoo xam ne dañ koy dugal ci biir wàññi dund gi. Su ko defee nit ñi yëg ko bu baax a baax ci anam yëpp. Fii ak 3 at ba 4 at pétrole bi sotti, leneen sotti, ñu génn ci boobu situation. Yenn yi ñuy tabax te jëru ko ñu teg ko foofu. Bu ñu demee ba xéwal gi sotti nag, lu ñu bëgg a tabax ñu tabax ko. Yaakaar naa loolu moo yor am réew, waaye du caagi nu nekk fii rek di jongle ko wax wax yoo xam ni loolu daal man gisuma ni waaw. Budget Sénégal daal war nañ cee war a wàññi 500 milliards wala 700 milliards yoo xam ni waroon naa dugg feneen ci foo xam ni foofu du priorité, ñu dugal ko ci wàññi dund gi fii ak 4 at ba ñu génn situation bii nu nekk. Baax na. Beneen taxaw seetlu bu ma am dégg gu ma dégg ñu yokk nañ ko ci wàllu 70 milliards ci jëm ci mbay mi. 70 milliards dégg naa ci nit ñi ñi nga xam ne ñooy bay dem rek ñu waxal seen bopp.
Ni yokkoon nañ ko ci mu nekkoon 20, ñu def ko 30 ba def ko 60. Ren ñu yokkaat ko 70. Waaye man mii di wax ak yéen ak ñi ko gis xam nañ ni yokk googu amul benn benn jeexital ci ñiy bay. Am na ci ñoo xam ne bu dee ci jiwu la jëm, 2 kilo gerte lañ leen jox wala 3 kilo gerte. Bu dee ci engrais, dégg ngeen li xew ren, catastrophe bi am ren ci engrais. Waxuma la sax, waaye bitim réew ko koy gis ñu di ko fa jaay. Kon yokk gi man néew moo yokku jóge, waaye dafa doon loo xam ne baykat yi ñoo war a taxaw ni nun de li ñu yokkoon wax nañ dëgg, gis nañ ko bu wér a wér, tasaaroo na, ñëpp jot nañ ci. Waaye jëmmi tuddi milliard rek muy dem itam, loolu amul benn sens. Beneen bi topp mooy loo xam ne bëgguma ko tëb bala ma ko fàtte, mooy Sénégal ni mu yàqoo ci ay jikko, te xam nañ ne ndaw ñi nee nañ ñoo fi ëpp. Boo xooloon population Sénégal bépp, ndaw ñi ñoo ci ëpp. Man dama ni xawma kan la, waaye président bii ñëw bu ëllëgee, jort naa ni lii war nañ ko wote def ko bu loi ñu def ko. Mooy lan? Pour Sénégal ni jikko yi yàqoo ci anam yépp, léegi ñu def obligation solo militaire. Maanaam ñu wote ab loi boo xam ne ku fi duggati Sénégal nangami at, boo amee 18 ans da ngay ndax solution boobu la laa fi gis fi mu toll nii. Ginnaaw ñiy yar ci lislaam ñoom ñi ngi yar te mënuñoo matale ñëpp. Jeunesse bi nga xamante bi jóg am ci ñoo xam ne kenn mënu leen a téye, dugal leen armée rek ñu yaru fa lu mat 3 at soog a génn. Ndax armée moom ku fa jaar li la wér mooy foo jaar di nga yaru, di nga am fooy teg sa tànk. Kon gis naa ni pour solution pour l'avenir du Sénégal war nañoo wote loo assemblée loi boo xamante ni bi dugg armée day doon obligation. Rawatina bu ñu demee ba nga xam ne mooy yi ñuy yaakaar ci pétrole ak léegi muy ñëw, loolu day mën a nekk. Waaye bu fekkee ne defuñu ko, jeunesse bii ma gis am na ci ñoo xam ni xaabaabal dañ xaabaabal goo xamante bi te éducation loolu rek moo ci mën dara. Waaw, ginnaaw li nga xam ne ñu ngi koy def mënuñoo matal lépp, armée rek, dugg armée far force rek moo mën a jubbanti lenn ci jeunesse bi. Su ko defee ñu yaru fa, am fay teggin, xam nu ñuy defee. Ma boole ci benn rek ci yar nit. Kii ni mu ñàkkee yaroo muy Pape Amadou Sarr moomu nekkoon directeur général DER, ki ñu dàq barki démb. Sëñ bi wax ju xamadi ji mu wax ba noppi mel ni moom daal moom rek moo dégg français ci réew mi. Nee na moom dañoo wëlbati wax waaye jublu loolu. Yow nga taxaw ci vidéo bi ni man aujourd'hui je vais provoquer, aujourd'hui je vais provoquer, damay provoquer, damay cokkaas. Ba pare ni léegi yow li nga doon wax jubluwoo ci loolu. Ñaareel ba yow jigéen nga xam ne jigéen ci boppam li mu am nga ni 21e siècle jigéen lu mu am ci lu baax ak lu mu am ci ndam rek l'islam moo ko may. Ku ne xam ne ba l'islam ñëwagul amu fi benn diine boo xam ne ni jigéen ni ñu doon def jigéen, ni ñu ko doon toroxale ak ni ñu ko doon def waxantuñ ko. Islam moo ñëw goreel jigéen complètement. Te yow Amadou itam bi ngay wax li ngay wax, wax ju ñaaw ji nga wax, ju xamadi ji nga wax itam bi nga koy wax war nga xam ne am ngay waajur, sa xel dawul sax. Waaw, bi nga nee kilifa yi diine yi nangu ñoo jox loxo jigéen yi, nangu ñoo toog ñoom nangam bu guddee nangam ak nangam, war ngaa xalaat say waajur yow. Sa ñaari waajur war nga leen xalaat bala nga wax loolu, ndax xalaat nga leen ci moment bi ngay waxee loolu. Kon loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Te yii yëpp nag xam nga ñoom manque d'éducation rek moo koy def. Néew ma yaruñu ko de, mais am na ñoo xam ne seen waajur lañ leen yar te tee ñu të. Waaw, wala boog ñu të. Waaw, seen waajur loolu la ñuy def ba sonn duñ ci mën dara. Loolu nag dafa mel ni moom mii ci la bokk, ndax lii mu def nii gàcceel na ay waajuram te xam na ni lu ko gën a ñaaw musta am, muy Pape Amadou Sarr moomu ñu dàq barki dem. Kon loolu yaakaar naa ni lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi topp ci mbirum état, li ma jàngat mooy ñi nga xam ne dañoo retraité ñëpp ak ñi nga xam ne dañ leen di dàq ñëpp te liggéeyuluñ état bi, nekk ci secteur privé bi, mais kooku état mooy responsable. Koo xam ne dañ la doon cotiser ngay fay IPRES di joxe ñuy dagg ci sa weer, di ko dagg di ko dagg ba nga xëy retraité. Société ba nga xam ne moom nga doon jox xaalis bi mu koy dagg dugalu ko IPRES, wala état da ci complice boog dugalu ko IPRES ba noppi état war a jóg wañ loxob société boobee mu fay leen, duñ ko def. État dafa am responsabilité diggante ñi nga xam moo leen embauché boppam ñu nekk ci état bi di liggéey, waaye mu am responsabilité ñi nekk ci secteur privé bi mu aar leen, dëgëral yoon ba yoon bu ñu am ay liggéeykat yoo xam bu ñu leen bëggee xañ seen àq ak yelleef at état jug dal ci société boobu wala entreprise boobu. Mais koo xam ne yow ñi nga xam ne yaa leen jël ñuy liggéey ak yow sax ñoom nga gën a bàyyi ñuy daj lu ne sàkkantu wala ñeneen. Loolu yépp nag mooy Sénégal lu jar a jubbanti la ci doxin. Ndax li may wax ni ku déglu bu baax li ma wax, dinaa joxe benn exemple. Ñuy wax club Àjjana, ña fa retraité mat 200 personnes, nee nañ doon nañ leen versel IPRES te club Àjjana xaalis boobu versé wu ko IPRES.
Te boobaak léegi am na ñoo xam sax ñu ngi faatu, ñuy laaj seen àq ak seen yelleef. Waa état nëgëri bu fekkoon ne état bu dëgër lañ yor, bu tege ci yoon, weer rek du ko am te waaje forcé wul barab boobu pour mu fay leen. Waaw, waaye dañ leen di bàyyi ñuy dugg tribunal di dem ak ñëw, état di leen seetaan. Sakkantu wala nag ñi nga xam ne ñoo xam ne dañuy liggéeyal état ba noppi sax far am ak problème état, état dàq leen. Te loolu du état bu fort dëgg-dëgg mooy ba nga xam day aar ay population. Ni mu leen di aaree mooy ña nekk ca secteur privé ba ak ña nekk ca secteur public ak ñëpp, kenn ku ci am jafe-jafe yoo xamante ni bii ña la ko teg ñu la ëpp doole, état jóg ñu wañ sa loxo dal ci sa kaw. Waaye loolu amul Sénégal. Waaw, patronat ba fee nangam nangam. Waaw, su ko defee nag ñoom liggéeykat yi rek ñoom ñu ciy xëy di dee, liggéey ba dee tey màggat. Am ñoo xam ne yóbbaale nañ seen àq, faatu nañ ba noppi. Am na ñoo xam ne ay société wala ay entreprise yu fi nekk yoo xam ne àqi doomu aadama yi ñu ngi leen topp ndax fay ñu leen li ñu leen amel, wala ñu xëy dàq leen ci dàq goo xam ne du tege ci yoon. Ñaata yoon nga koy dégg bis bu nekk? Yaakaar naa ne loolu itam réew mu dëgër dëgg dëgg tege ci yoon du ko def. Ginnaaw loolu, li ma ci bëgg a wax rek mooy boo gisee Sénégal mu bari ay mouvement, association, mbootaay, bàjjenu gox, loolu yëpp day wane échec gu état bi, pouvoir bi lay wane échec am. Ndax li ma gis ci Sénégal nii ci ay mbootaay ak ñoo xam ne ba ci ay koñ yu wut ñuy wut ñu set setal, maanaam état boo xam mënoo assuré sax setuk réew mi, réew mi ni mu war a sete sax mënoo ko. Waaw, set gi mënu ko. Lu ne dugg nañ ci, mais boo demoon Dakar tey moo gën a salte ci dëkk yépp. Loolu ñun ñëpp mën nañ koo gis. Loolu nag li muy tegtale mooy boo demoon beneen réew, li Sénégal yor ci ay mouvement ak i association ak i mbootaay, kenn ku ne bëgg régler sa problème bopp, bëgg wut solution, échec gu état dong moo ko waral. Bu état nekk, état li mu waroon def lépp bu ko defoon ni mbootaay yi, am na ci ñoo xam sax léegi dañuy créer ay mbootaay wala pour dóor martu, war ni nangama tax nu jóg, dañoo bëgg a dimbali waa koñ bi, dañoo bëgg a dimbali ñii ca agriculture, ca santé. Foofi dem am na fa ay kuréel yu judd yoo xam ne nee na dañoo bëgg a régler problème bi, nanu état jàppale. Loolu mooy yoon état bi dafa échec. Bu état échecgul woon, kon kuréel yu bari yi mat 1000 wala 2000 ci biir Sénégal, ku jóg créer sa kuréel ni da nga cee bëgg a dimbali gox bëgg a dëkkal, kon loolu du am. Loolu nag dañ ko jàngat, les sociologues nañ xool loolu. Waaw, nañ xool li ma wax baax a baax. Dama ne kuréel ci Sénégal ni mu baree, foo bis bu ne mbootaay juddu gu bees, looy def mu ne danoo nekk fii, noo ngi Ziguinchor, danoo bëgg a dimbali ñi fii, suñu koñ bi, suñu baykat yi, jigéen ñi fii, mbooloo bi fii, mbootaay yi dul jeex. Ba loo gis rek dara waralu ko lu dul état bu échec ci politique am, ni mu war a yore réew mi ba problème yooyu du am, ba nit ñi jóg nag jéem a takk seen ndigg ñoom di ko jéem a régler seen bopp. Waaw, loolu moom kenn mënu koo dindi. Sénégal bis bu na nga digg mbootaay gu bees gu juddu, waaw, lu ko tax a jóg nu mu génn situation bi, te situation boobu état moo ko waroon régler. Kon loolu yaakaar naa ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Ginnaaw loolu mu ñëw ci wàllu rémunération. Yéen ngi dégg fan yi rek ñi yëngu ci wàllu santé, lu yéeme, ñu ne ab sage-femme 180 000 wala 190 000 lay fayeeku. Ab sage-femme bu jàng ba am licence, bac plus 3, 190 000. Demal nag ci ministère yi ak ci yeneen société nga fekk foo xam ñoo xam ne 300 000, 400 000 lu ñuy fayeeku, te liggéeyu luñu Sénégal lu toll ni tarfataay ni egguma nag ca ña ca kaw. Bañ nañ ko ba ni nee ñoom waa santé, pour nga nekk PCA, président conseil d'administration, sa bénévolat da nga koy def rek ngir Yàlla. Am na ci yoo xam ne ñu ci bari président conseil d'administration ba dañ koy def rek ngir Yàlla. Waaye léegi nag demal port Dakar bii, ñu ni président conseil d'administration ba 7 millions lay fayee ko par mois. Mais loolu mooy lan, sëñ bi? Man réew lan nekk? 7 millions ci président conseil d'administration bu port. Waxuma la nag yeneen société, kon jàppal ne yeneen société yépp noonu la mel. Même ku ci fayeekuwul 7 millions, société ba nga nekk ma ngay fay 4 millions wala 5 millions. Xaalis loolu fan la tege? Kon ci question système de rémunération ci Sénégal dañoo war a toogaat jàngaraat ko. Kon yaakaar naa ne régime bii ñëw bu ëllëgee, loolu moom bokk na ci li mu war a gën a lijjanti, ngir médecins yi am li ñu war a am, jàngalekat yi am li ñu war a am, militaires yi am li, takk der yi am li ñu war a am. Justice moom ku ne am xam nañ ni defaloon nañ leen loo xamante ni bi yokkal nañ leen seen salaire, waaye ñoom ñëpp it ku ci nekk rek lu ci war lu yeyoo nga ko. Waaye li ma bëgg wax foofu daal, rémunération ni ñuy fayee nit ñi ci biir Sénégal, lu ko gën a yéeme amul. Te xam naa ne bis bu ñu ko tàllaloon ñëpp jàng génne ko ci këyit, wane ko ci télévision yi, bu subaa dina am ñoo xam dañuy gàddu ay yat. Am na ñoo xam ne li ñuy fayeeku liggéey ñu lu toll ni tarfataay ngir Sénégal ci loolu. Waaye 7 millions benn nit di ko fayeeku, ay maternité nekk fee duñu am lu ñu jëndee garab, Ay dispensaire nekk fee, duñu am loo xam ni coton sax duñu ko am. Nga xam ni d'accord mën nañ, waaye xanaa dëgg-dëgg rek ku bëggum réew, conseil d'administration kay na nga ko jox 2 millions ak essence boobu au moins, wala 2 millions 500 mille, waaye 7 millions. Te loolu benn rek laa tudd. Nga fekk fee waa santé ñoom ñuy souffrir ak ñeneen ak ñeneen. Loolu ku la ni réew moom mi ngi tege ci yoon wala mi ngi jub da lay nax. Loolu amul fenn. Yaakaar naa ne loolu lu mat a bàyyi xel te nit ñi nag ñu ci bari duñ xam loolu ñoom. Waaw, ñi gëstu rek wala ñuy xool ñoo koy xam. Li fi nekk ci ay anomalie, ci ay njaaxum dafa bari lool lool lool. Moo tax dinaa wax ni gis nga li ñuy wax opposition, ñu baree bari fi ñu toll ba léegi xamaguñ ko. Léeg-léeg ma dégg ci débat yi ñu ñaar ñuy wax, mu nekk ku nekk ci pouvoir bi wala ku nekk ci opposition bi ñuy jàkkaarloo, wala ci rajo bi nga dégg naan ko yéen defu leen fi dara. Mais opposition nan la fi defee dara? Est-ce que opposition dafa am droit dem signer contrat ak Belgique wala Brésil ñëw tabax benn nangam? Mais opposition mënul loolu. Opposition li mu fi mën a def mooy taxaw lépp lu ñu def loo xam ne jaaduwul mu taxaw ci xeex ko ngir mu deñ. Kon opposition li mu fi liggéey jamonoy Abdoulaye Wade ak la ko jiitu ba léegi, mais bu dul woon loolu kon avancement démocratique bi du am. Ñoom seen rôle mooy lan? Seen rôle mooy lépp lu ñu gis loo xam ne jaaduwul ak Forum Civil bu tegee ci dëgg, Forum Civil bu normal laa wax de, ak opposition, ñoom li seen liggéey mooy fépp fu gouvernement bi jàdde wala nekkul ci la war a nekk ñu tax loolu moom, loolu mooy seen liggéey. Te ñoom mais ñi ngi koy def. Liñ liggéey sax jamono ba Sénégal de Sénégal bi, li opposition liggéey bari na ñoo xam ne réew Afrique yoo xam ne liggéeyuñ ko. Fii ñuy wax ni buñ fa eggee opposition moo tax ñu egg fa. Amaa nag ñi nga xam ne jànguñu nag wala bëgg nañoo nax sénégalais yi jàngul naan leen yéen defu leen fi dara nag, mais defu la. Mais est-ce que opposition mën naa dem di signer contrat ak benn réew? Est-ce que si opposition mën naa tabax ab usine? Est-ce que mën naa tabax ab tali? Mais yow yoroo budget bi, yoroo, mais loolu yëpp nekkul sa loxo. Loolu tax te ñu bari bu ñu ko déggee rek fi ñu toll ci biir débat yi dañ naan wax nañ dëgg, opposition bi def fi dara. Lan la fiy def? Opposition li mu fiy def mooy taxaw guddeeg bëccëg bañ leen a may jàmm bu fekkee ni nekkuñ ci yoon. Fu ñu wax, fu ñu defal njaaxum ñu wax génn taxaw xeex ko itam. Avancée démocratique yi ngay dégg yépp taxawaayu opposition moo koy waral. Loolu nag ñi nga xam ni ja yeewuñ rek lañ koy dugal seen bopp naan leen opposition bi def fi dara. Opposition bi li mu fi def daanaka sax ñoom te yoruñu moyen état bi. État bi nag dafa yor moyen population bi. Opposition bi nag yorul moyen population bi te teewul muy def li muy def. Kon loolu itam jàngat naa ko ci li nga xam daal moom moo fi am. Ala sabil misaal, dégg naa soxna Aïda Mbodj doon ko wax bërki dem rek ci décret boo xam ne jëloon nañ ko bu yàgg, centre d'insertion et bi nekk Bambey, nga xam ne way laago yi fa lañ leen di tàggate di leen jàngal, ñu tudde ko Cheikh Mourtada Mbacké. 2001 ba léegi décret bi génn na, boobu ba léegi ñu lànk bañ ko appliquer. Moo tax ma dégg mu ni bu fekkee ni décret ba ma ngay am ba tey dindi wuñ ko, waaye ngir Yàlla Cheikh Mourtada waxuma centre d'insertion sax, waaye yeyoon na 100 000 université wala nangam ak i nangam, waaye ab centre d'insertion rek bu nekk Bambey ñu tudde ko boobu ba léegi mun état bi munta nangu ñu joxe tur bi mu jàll, ñu tudde ko wala ñu taf fa tableau boo ne inauguré ko wane ni sëñ Mourtada lañ ko tudde. Loolu lu ko doon gën a gàcce amul. Waaw, beneen bi topp mooy ci taxaw seetlu gi, jàngat yi dégg naa kenn ci waa Forum Civil di ko wax ak ñeneen ñi, te loolu ndekete lu ko gën a dangereux amul. Ah, Sénégalais yu bari fi ñu toll nee naa la egguñu foofu ci niveau boobu. Ndekete président bi mu yóbboo loi bi assemblée ba noppi, constitution bi da koo may 15 fan rek ginnaaw loolu mu fal premier ministre. Lu weesu loolu rek décret bu mu fi jëlati ci yooyu rek baaxul. Loolu violation dëgg dëgg mënu ko weesu. Ndekete premier ministre bu yàgg lañ ko waroon a fal ba ñu wotee loi bi rek ba teg ci 15 fan, janvier ba léegi lañ ko waroon a fal. Ñàkk gi ñu ko ñàkk a fal nag mooy kon moom président bi dafa jalgati constitution bi, da koo jalgati. Loolu nag tey nit ñi nañ taxaw seetlu bu baax a baax a baax, nañ ci taxaw seetlu bu baax a baax, ndax dama xamul daal nan la ko jiitam réew di jalgatee constitution bi, te bu ëllëgee bu nit jàddee fee ñu ne non non non, c'est pas normal. Loolu lay laaj. Un Sénégalais lambda sax mun na, mais un président de la République xam ne lii yoon da koy tere, loi bi mayewu ko, nga def ko ba noppi continuer dem. Loolu it lu ma jàngat la, dégg naa ñu di ko wax, lu yéeme yéeme la. Waaw, salfaañi constitution bi nga xam ne yow amoo droit, yow da nga war a fal premier ministre immédiatement, waroo toog toogaay bu yàgg bi boobu ba léegi faloo ko. Toog gi nga ñàkk a toog fal ko nag, décret bu ñu fi jëlati nee nañ boobu valable. Te loolu Sénégal yu bari du seen xel sax du ca egg.
Kon loolu itam dëgg-dëgg te bu noppee dañ koy dégg rek nga amul jàll. Waaw, nga xam ni kon réew mi li mu laaj ci defaraat bari na lool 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 lool. Beneen bi nga xam ne moom laay bëgg bala may jeexal ñaar yi ci des mooy dama seetlu ni CEDEAO dañoo wax ni parrainage, li ñuy wax parrainage balaa wote yi dafa war a am parrainage. CEDEAO dafa wax Sénégal ni ko tegal loolu fi suuf, tere nañ la ko, bul ko defati. Sénégal lànk di def parrainage te CEDEAO ci la Sénégal bokk. CEDEAO ni yéen réew yi ci bokk yëpp, Mali bu na ngeen dagg seen diggante ak moom, frontière yi tëj leen ko. Sénégal tëj frontière am. Maanaam CEDEAO ni ko tëj leen frontière bi, mu tëj ko. Mu ni ko parrainage bu mu fi am, mu lànk def parrainage muy Sénégal. Kon président li mu def foofu lan lay tekki? Mooy kon dafay tekki ni tëj giñ tëj frontière yi du ndigalul CEDEAO, ndigalul seeni kilifa yi ca gannaaw nekk France moo leen ko digal. Loo tax sañuñu koo bañ. Amaa li nga xam ne nag France yoonam newu ci, muy parrainage oo ñàkk parrainage, moom faalewuñ ci kenn. Moo tax léegi ñu bàyyi parrainage muy jàll. Te li ma leen wax, CEDEAO mi dogal ni bu kenn jëflanteeteeg Mali, moom moo dogal ni Sénégal parrainage amul, amoo ci droit, bul ko def wala du yoon, teg ko fi suuf. Fee mu nangu, fii mu bañ. Foofu nag jaaxal na ma. Li may indiwaale ci wàllu Mali sax mooy diggante Sénégal ak Mali, suñu politique extérieure. Dama gis ni Mauritanie danoo frontière ak Mali, Guinée gii gu Sékou Touré gii. Loolu dafa ma doon bëgg rëcc, mais dama gis ni bi ñuy inauguré, man ci forme bi sax laay wax, fond bi yitteelu ma, bi ñuy inauguré statue Ablaye Wade bi ñu tuddee Ablaye Wade, woo nañ Gambie, woo Guinée Bissau, invité nañ Gambie, invité Guinée Bissau. Lu tax invité wuñ Mauritanie ak Guinée ak Mali te ñu frontière ak ñoom? Te man yaakaar naa ne li gënoon a jekk ci diplomatie ak li gënoon a rataxal suñu diggante, waroon nañu leen invité. Kenn du ni dañoo amul moyens yu ñu leen invité, kenn du ni stade dafa fees wala li ñu invité dafa ëpp, déedéet. Invité nañ Paul Kagame, Turquie, invité ñëpp, Guinée, Gambie, Guinée Bissau. Léegi nag bugguma cee sori ndax damaa xamul ndax dañoo invité Mali, Guinée ak Mauritanie, ñoom fekk seen agenda mayu leen ko. Te it loolu yaakaar naa bu amee war nañoo yebal kenn, ndax Mauritanie wala Guinée wala Mali bu leen Sénégalais invité ci toll noonu, buñ mënta ñëw, yaakaar naa ne dañ yebal ay ndaw. Waaye mbir moomu daal lu mën a jaaxale amul daal, lu mën a jaaxal daal jaaxal na ma lool. Invité Guinée, invité Guinée Bissau, invité Gambie, ba invité yeneen réew yu nekk feneen, te invité wuloo réew yi nga xam ne ñoom la sësal, mu gën a taxal seen diggante fépp ngeen bokk ndey ak baay daal, loolu jaaxal na ma. Ñaareel ba it ñu def ndànk bu baax ci ginnaaw diggante suñu diggante ak Mali ak Mauritanie, ndax Mali ak Mauritanie nun noo frontière bokk OMVS, muy dex gi noo ko bokk. Gis ngeen intérêt bi ci nekk, ay milliards la, bokk gaz bi, bokk lu ne. Kon yaakaar naa ni lépp luy rataxal suñu diggante noonu ci diggante ñaari réew yi, kenn ku ne nu mel ni mburoog suukar, dara du ko gën. Amaa nag bu nekkee fee di yàccaaral xëy na ba Mali ak Mauritanie ñoom mel ni mburoog suukar, maanaam jubóo lool lool lool. Bu ëllëgee bu ñu doon voté benn loi dara suñu diggante ñun ñett, Mauritanie ak Mali dañuy ànd fee xëcc dal ci kaw Sénégal. Te loolu li may wax yaakaar naa ku jàng dara xam nga ko. Kon ñun war noo bàyyi, war nu ci amul noon, war nañoo politique nag pour bu am rigueur, am suñ souveraineté. Waaye jot naa ni waruñoo bàyyi Mali di aki moo Mauritanie wala Mauritanie di aki moo Mali, noonu nu toog fee. Te ñun suñu leadership waroon na doon loo xam ne ñun ñoom ñëpp dañ leen di coiffé. Waaw, loolu jaaxal na te diggante Mauritanie ak Mali dëgg-dëgg sax am nañu ciy dégg fan yi, waaye li wér te wóor mooy seen diggante bu rataxee benn ratax bi, ëllëg bu ñu demee bay wote ci OMVS dara, fu Mali jëm fa la Mauritanie jëm, fu Mauritanie jëm fa la Mali di jëm. Loolu moom nañu ko bàyyi xel bu baax a baax moom. Allahuma nag xanaa président beneen bii ñëwaat, ñoom ñu waa Mali, waa Mauritanie bañ koo jàppee Sénégal, wane ni les hommes passent, état bi moom dafiy des. Loolu daal moom mun ci mën a génne. Waaye lii ma gis nii moom xaw ma lu tax ñàkk gi leen ñàkk invité bi ñu doon inauguré stade bii daal, loolu man am naa ci taxaw seetlu. Président bi itam Macky, li mu def diggante fii ak rataxal ci diggante ak bañ cee wax ak ci xeexu Russie bi ak Ukraine lépp, noonu rek la mën a demee nag. Ndax Russie moom xam ngeen ni fi ñu toll benn tànk ba ngi Mali, benn tànk ba ngi Russie, te mën na fi am base léegi. Ndax dégg ngeen ni ñoom bi ñu dàqee ñi nga xam ne ñoo nekkoon Mali, nee nañ dañuy xeex terroriste di jàppale Mali, bi ñu leen dàqee, ñi fi ñëw léegi mooy Russe ñoo fi ñëw, ñi ngi fii jàkkaarloo noonu. Kon nag ñooñu moom fexe ba wax ci rek jàmm ak salaam ci xeexu Ukraine ak Russe mooy gën pour l'intérêt du Sénégal.
Waaw, moo tax nag buñ ko buñ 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 ko intérêt mooy bañ a nekk di def ak lenn Russe wala di supporter Ukraine wala dara, ndax Russie moom nee naa la yeneen réew sax bu leen soxlaa mën na leen def la mu leen def, waaye nun noo ngi nii daanaka dañuy frontière ak Russie rek, ndax Russie moom da moom Mali ni ndox ak suukar, waaw, ni ndox ak suukar. Kon nag loolu nañ bàyyi xel bu baax a baax ci loolu, te yaakaar naa ne bàyyi guñ ci bàyyi xel sax moo tax ñu doxalee yenn kii. Loolu daal bëggoon naa koo taxawal. Fi may jeexal nag ci taxaw seetlu gi mooy liñ fi waxaat ci weeru mars wi ci diggante Ousmane Sonko ak ndaw soosu Adji Sarr. Damay waxaat rek la ma waxoon ni leen nan dellu ci Yàlla, parce que am na loo xam daal dafa gàccew sax ci Sénégal. Xëy na ni ñuy wax diw naan diw daa mën a politique ah nangam nangam, déedéet. Mën a politique du écraser nit wala éliminer ko ci anam boo xam ni du dëppoog les règles de l'art. Dama gis lynchage boo xam ni am nañ jóge ci ay nit, ay politiciens ak ñoo xam ne ñeneen lu ne ñu di ko wax jëmale ci Ousmane Sonko. Man du jar may waxal kenn wala ma di ko giñal, defalu ma ko kenn, mosuma koo gis, mosuñoo joxante loxo. Waaye gis naa ni nit ñi daal dama dëgg-dëgg xawma liñ naan Sénégal réew mu mag la daal, réew mu mag la, mais am na ñoo xam ni daal duñ ñu mag ñoom. Ndax ni ma gisee mbir mi, ñu bari am na loo xam ni niñ koy attaqué ak niñ koy jéem a détruire, te boobu ba léegi ñu koy def, nit ñi di ko gën di bëgg. Loolu war naa yee ñu baree baree bari. Benn laa ciy wax rek, benn gàttal. Macky Sall jamono yi mu nekkul président, situation bu mel ni jaar na ci, ñu ne Ablaye Wade daf ko bëgg a faagaagal, daf ko bëgg a tëj, nangam nangam, ba mu ñëw fi ci Alaaji Baara, yooyu yëpp am fi, ku ne xam na loolu. Mais Macky Sall ba diggam ak Ablaye Wade dafa amoon lu fa xewoon loo xam ne sax xëy na mën nga ne Ablaye Wade loolu poussé na ko ci loolu. Waaye kii moom dañ koo dàq impôt et domaine te deful kenn dara, dañ ko dàq impôt et domaine te kenn la deful dara. Macky Sall nag la ko jotalee ak Ablaye Wade bokkut ak li jotale Sonko ak régime bii bokkut, te lu wér laa wax. Macky Sall bu doon provocation mën nga ni moo provoqué Ablaye Wade, ndax Macky Sall moo wax ci rajo ñëpp, bande yaa ngi fi, man denc naa ci, am na ñu ko denc, vidéo yaa ngi circulé. Wax na ci Ablaye Wade ba ni man xaw ma kii lu ma koy fayete, moo ma fal lii, moo ma def lii, ba mu koy jaale ji way juróomu jigéen la wax loolu. Ñëpp am nañ ko, bande yaa ngi, vidéo yaa ngi fi tasaaroo. Wax ci Ablaye Wade ba ni man xaw ma kii lu ma ko mën a fayee, fal na ma Petrosen, fal ma premier ministre, fal ma assemblée, fal ma nangam ak yëpp. Waaye léegi fal la as jamono yi Macky Sall moo bàyyil bopp assemblée. Lu tax? Ndax moom ci boppam moom moo provoqué Ablaye Wade ni dañuy auditer Karim Wade. Maanaam Ablaye Wade jékki-jékkiwul ni Macky Sall tey ma tëj la wala tey ma sànq la wala tey ma alak la wala déedéet. Macky Sall moo jékki-jékki nañu auditer Karim. Te boobu aussi am na benn kuréel gu fa nekk yoo xam ne ay journaliste nga cay ñu bare yoo xam ne loola mooy seen liggéey ci biir aussi contrôler. Ku ne xam na ko. Am na journaliste yu bokk yoo xam ne dañu leen jël ñu nga woon aussi di contrôler. Waaw, loolu sax d'accord bu ko defee itam, mais loolu kon loolu moo mer loolu Ablaye Wade, kon moom moo ko provoqué ci waxin daal. Waaye loolu li tax ma gën ko dëgëral mooy jamono ji nu nekk am na fi ñu def lu gën a garaaw loola ñu doon jiiñ Karim, te moom mooy président fi mu toll nii te audité wu leen. Dama ci am na dossier yoo xam ne dama ci teg sama tànk la wax, am na dossier yoo xam ne dama ciy teg sama tànk. Kon la mu doon wax ca Karim, kon loola du woon loo xam ne lu mu gëm la woon, du woon ay principe yu mu gëm. Kon moom moo provoqué Abdoulaye Wade. Jékki-jékkiwul ni tey jii Macky Sall mi nga xam ne dama koo doomoo defal ko lu lépp dama ko déedéet. Macky Sall moo ko provoqué, Abdoulaye Wade réagir. Ousmane Sonko nag moom deful loolu moom. Loolu nit ñi dañ koy fàtte. Fi mu toll koo ci waxal ñu ne déet da koo bëgg a tëj Abdoulaye Wade, da ko bëgg a sànq lii tax nangam nangam, déedéet. Waaw, moom moo ko cokkaas, Abdoulaye Wade fekk ko, histoire ba juddu, mu démissionné la ca xew-xew ca. Kii nag moom dafa nekkoon di fonctionnaire buy liggéey, di liggéey liggéey boo xam ne mucc ayib, ñëpp di ko dégg ci impôt et domaine, ñu xëy dàq ko ci loo xam ne tegewul ci yoon. Waaw, dàq ko ci lu tegewul ci yoon. Waaw, mu nekk di taxaw di taxaw ngir Sénégal, ñu wëlbati ko di ko fexeel ay pexe. Loolu noonu la demee. Waaw, jërul sax ñu ciy discuter. Kon ñenn ñi nga xam ñi ngi taxaw dañu nañ xool Yàlla seen borom. Waaw, nañ xool seen Yàlla seen borom ci li ñuy def. Waaw, te bu fekkee ne victimisation rek la moom la Macky Sall doon def, bari dañ ko bëggoon a faagagal, na fàttali kon loola Ngir Ousmane Sonko ñoom ñu doxal ak moom dans les règles de l'art, li war a am am. Yaakaar naa loolu moo gën, parce que booba lu ne wax nañ ko fi te teewul Yàlla di dogal li muy dogal. Kon nag loolu ku mu yeewul dara du la yee. Loolu daal jàngat bu gàtt la, xëy na dañ ci dellu si bu fekkee ne am na lu ñu ci war a dolliwaat, ndax waxtu wi mayuñu ko. Bu soobee Yàlla noo ngi leen di sant leen gërëm. Ay taxaw seetlu woon rek ak i jàngat yoo xam ni ñu bari ci Sénégal yi ba fi mu toll nii saa yoo leen waxee fàtte nañ ni Macky moo dox jéego yoo xam moo tax Abdoulaye Wade fippu bëgg a jëflante ak moom, te jëflante it sax mujjul egg, ndax bañ demee ba Alaaji Baara wax la mu wax ca la Abdoulaye Wade, maa ngi koy fàttaliku ba muy wàcc ci palais ànd ak ambassadeur Koweït bu Sénégal ba ca Koweït ak moom jóge ci Abdoulaye Wade luñ mbir ma yépp Abdoulaye Wade teg ko fi suuf. Te Karim moom mi ñu doon topp bañ koy topp suñu Cheikh Mati lay wax na ci ku ne wax na ci sàkku ñaan ngir loola, waaye teewul ñu def la ñu def. Mémoire yi dafa xaw court ci Sénégal yi, ñi dafa dañuy gaaw a fàtte. Waaw, loolu nag nañ ci bàyyi xel. Loolu nag ay jàngat la ñuy taxaw di seetlu, ndax dañuy observé ci réew mi li fi xew lépp bis bu nekk guddeeg bëccëg di xool booy tax bu ëllëgee ñu mën a convoquer histoire wax ni lii de nii la demee woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.